Abdou Diaw, yow yaa njëkk a sumb waxtaan wi ci réseaux sociaux yi ak lu yees li nga xam ne way jëfandikoo yi ci la ñuy mën di envoyé ak jot xaalis. Yow, lan nga jàpp ne mooy njeexital li?
Di weer yi nga xamante ni moo weesu, am na benn opérateur, peut-être bañ a def publicité, ñu tuddee ko Wave, ñëw na indi benn doxalin boo xamante ni doxalin bu bees la, boo xamante ni dama jàpp ne ñu bëri tey gis nañ ci seen bopp, parce que boo xoolee kiy jëfandikoo service bi wala beneen bien, en général li koy gën a yitteel mooy prix bi. Donc de telle sorte que tey levier bi nga xamante ni opérateur bi activé wu na si, maanaam tey nga yónnee 5000 fay 10 dërëm, prix bi loo yónnee beneen xaalis lu mu rëy rëy, montant bi ngay fay, en tout cas boo ko comparé yeneen opérateurs yi moo gën a néew, mais de telle sorte que tey consommateurs yi aussi dañ si gis seen bopp.
Docteur Seydina Omar Sey, xam-xamam màcc ci wàllum koom, jàpp ne ubbite gi ñu nemmeeku ci lii di finance digitale yi, way jëfandikoo bi dina ci mën a gis boppam bu baax a baax.
Jeexital gi muy am mooy day duunal suñu gafaka, day duunal suñu poos. Nga xamante ni jotewuñ ci banque yi, nga xamante ni xëy na nekk nañ dëkk yu sori, mais ñooñu diñ leen permettre ñu mën a utiliser li ñuy wax produit financier yi. Moo xamante ni taux de pénétration de téléphonie mobile la, daanaka ci ruq yi gën a reculé ci Sénégal, foo dem nit ñi am nañ téléphone.
Wave nag dafa ñëw ak pexeem, maanaam indi jàppandal ci lépp li nga xam ne moo soxal yónnee ak jot xaalis, te ci la ngay fay dina néew loolu. Ba tax na rek ñuy laaj lii rek: est-ce que du ndëgg sërëxal gu ñu teg ngir xëcc ñi nga xam ne ñooy way jëfandikoo yi? Abdou Diaw nekk taskatu xibaar ci quotidien national Le Soleil.
Jàpp ma ne politique dumping moom lay entreprise bi nga xamante ni peut-être mooy Wave moom lay def, parce que bu fekkoon ne moom moo am, mais yeneen concurrent yi tey dañuy dem porter plainte ci commission bi nga xamante ni moom mooy saytu wàllu concurrence ne ministère du commerce. Man dama jàpp ne peut-être dafa nekk benn politique boo xamante ni de marketing boo xamante ni entreprise bi sukkandiku na ci pour mën a gën a jaay, gën a ñoŋal donc produit bi nga xamante ni moom lay mettre sur le marché. Mais nag depuis lors, en tout cas, déggoon benn opérateur buy dénoncer la démarche bi nga xamante ni moom la peut-être Wave adopté.
Ñi nga xam ne nag ñooy yëngu ci finance digitale, lii di mbas mi laalu leen bu baax. Loolee docteur Assane Bey xamle, muy sukkandiku ci benn rapport.
Bu ñu jëlee rapport bi ci mujjee génn te mu génn ci janvier 2020, day wane quand même que ne secteur boobu noonu, ñi nga xamante ni tijji nañ fa ay comptes yu bees, 100 boo jël yokk na ci 38. Bu ñu jëlee aussi volume des transactions, maanaam weccante bi nga xamante ni toll na ci 298,7 millions de transactions, xaalis bi nga xamante ni aussi jaar na ci secteur yooyu toll na ci 2718 milliards.
Ci jamono ji nag ubbeeku la ñu nemmeeku ci li nga xam ne mooy secteur digital, maanaam yi ñuy yónnee ak jot xaalis. Boobule ubbeeku tax na rek way jëfandikoo yi tànn sa bu la neex la ñuy def, xool bi nga xam ne moo gën a yomb te teyit gën a mën a yaxanal li nga xam ne mooy seeni poos.